Son bu.
Adja.
Aha, tey lan nga nu indil?
Adja, tey damaa ñëw ci ñaari mbir, bu ci xajee, bu ci xajul ñu jël benn ba suba. Comme man léegi dañ may nat, dañ may xoj ñi ma liggéeyal force.
Macha Allah, baax na.
Tey dañoo jël ngóor si nga xam ni gàddu na fi saak, sol fi yëre yu bënn, sol fi yëre yu bari couleur, moom daal lu nekk sol na ko fi. Ñu ni loolu lii muy sol nag, borom ñaari tur yee koy sol. Ba tax na saa su nekk da doon génn di weddi di weddi ba mujjoon daggateb saak ni man sëñ Tubaa rek laa yaakaar, kon boog duñ yebee sëñ Tubaa ci man. Muy Wally Seck. Ñu dem ba yàgg barki démb mu demoon France tëgg, am ay nit yu ni ko doo fi tëggee, mu ni dinaa fi tëgg ba loolu réussir mu tëgg. Man mii bokkoon naa ci ñi ni woon kat nañ bàyyi jàmbur mu liggéey, ndax man mii damay liggéey. Waaw, malgré que manifestation am na, waaye maa ngi liggéey. Ginnaaw bi loolu lépp amee nag, dañ ko invité 2STV barki démb. Top dinañu wan wala moo dinañu wan photo bi nga xam ni ñu ngi koy wëndeel ci internet bi, ni Wally dàll yi mu yor wala yi mu soloon dafay promouvoir mbirum borom ñaari tur yi. Ay la yéwén, man dama ne woon sax mbirum ndaw, man dama ne woon laax laa ci reere, sama yoon nekku ci. Waaye comme mi ngi ci internet bi te man yéen a ma affecté ci internet bi, ni ma koo ku ngeen gis ñu fay yàq deram indi leen ko fii, ma gis ñu yàq deram ci internet bi ni Wally kat mbiri góor jigéen képp la yor, ma ni naa ko indi fii. Photo bii ci internet bi lañ ko jëlee, ñu ne weddi du ragal, seetal sa bopp la.
Te sa der la.
Waaye li tax mu indi ko tamit, bi photo bi génnee, booy yi dañ ñu focus 2024, lii lépp diversion la. Ñu daal daal booy ñun lañ bëgg a nelawal, yóbbu ñu ci beneen débat Wally Seck. Man sax première gi dama ne woon daa am ñuñ kàmbal bëgg a am ñuñ jàppaat, ndax xam nga dañu amoon ku ñuy wax bàcc fay ci sama groupe ba. Bàcc boo ko tooñee ci groupe bi nga def ko loola metti, du la wax dara, day bàyyi ba nga def infraction feneen mu jaare fa retiré la. Léegi nag ma ne woon mbaaru daa am ñuñ soxla ba tax ñu indiwaat créé waat yeneen flanc pour bëgg ku ci dugg ba pëtaxit ñu jël la yóbbu ni ay la yéwén ci mbirum Wally mi lañ ko yóbboo kaso. Yooyu yëpp lu ci nekk mën na am ay xalaat la. Omar, ndax jotul ñu leeral ni kat am na couleur góor jigéen wala amul couleur góor jigéen, ñu passé débat boobu mu féete à côté?
Macha Allah.
Wala itamit bu fekkee ni dafa am ñu ni Wally Seck day sol loo xam ne day nuru lu mel noona, bu dee lu am la moom it mu jël ci yeneen i mesures. Mais est-ce que jotul itamit daal comme ay at a ngi ni ñu ciy wax, ñu dépassé mbir moom jël ko teg na le Sénégal jublu ci leneen?
Xam ne depuis quelque temps daa am lu ma seetlu.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne dañ fi nekkoon, mais da ngay sentir ne fi jamono toll ak actualité. Parce que actualité bu ñëw day daa am benn actualité bi muy suul wala mu toxal benn.
Waaw.
Depuis 2 ans. Boo defee remarque, man ci sama seetlu mooy actualité Sénégal dafa politique, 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 Sonko, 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 ba beneen actualité boo teg rek boobu da koy yóbbu. Parce que ay Wally am na jamono ñu dox ak ñu doxul, nit ñi dañuy xëy ci ñoom di ci gont di ci fanaan. Youssou Ndour ba ci mbër yi. Léegi mu am benn actualité bu ñëw nag pousse leen. Man loolu moom da xaw naa ko sentir tuuti.
Waaw.
Boo xoolee Wally depuis quelque temps, ci côté communication da ngay gis ni da cee gën a investir. Communication. Te am na benn jamono soxlawul woon di def communication, dañ ko kanaan defal. Léegi nag bu dee ni coowal dàll yi, parce que du ma ko juger quoi. Nii dàll yi dàllu lii la wala lee wala lee, foofu moom du ma fa egg.
Plaisir la.
Mais damay bañ nit ñi daanu ci di ko defal communication. Parce que njëkk nañ fi indi mbiri ak Amath Thiou, mais yooyu du dox parce que mbiri problème personnel la entre deux personnes yoo xam ne. Mais avant coow loolu Wally presque déggatoo ko woon lu bari, di nga dégg ay waaye mais dégg Wally nii muy communiquer nii wala dara. Mais créé nañ problème boobu pour mu génn di ci wax. Seetloo débat bu mu dem toog loolu sax la nga koy poser question sa diggante Amath Thiou, sa diggante lii ak lii. Bi mu fi mujjee dem Paris ak gars yi doon yàq concert am, loolu peut-être loolu laaj na explication. Mais ñi doon yàq concert am ak ñiy wax coow dàll yëpp, pour man Wally la ñuy dimbale. Parce que da ko soxla. Parce que depuis 2 ans dafa am ñoom fu ñu nekkoon nekkatuñ fa.
Ok.
Waaw, loolu moom sentir naa ko parce que defatuñ actualité ci dara. Léegi nag am na débat yoo xam ne boo leen dugalee da nga leen di teg au devant de la scène te ñi leen.
Aywa.
Te Wally bu dee coow yi xamul tax man amul solo ci Wally. Taxul ñi ko jàppoon ba ko.
D'accord.
Kon jarul coow.
Aywa. Mi ngi noonu ma jigéen. Dàll yi ñu gis fii léegi de, boo xoolee suñu décor bi sax da nga fay gis couleur yu mel noonu. Kon est-ce que couleur existe na?
Maanaam couleur yi nga gis ca dàll bi, suñu décor bi couleur yi am na. Est-ce que kon couleur am na? Est-ce que réellement kon li Omar wax amul? Est-ce que du dafa am communication bu ñu bëgg a def, mais jàppoo ni dàll yi kon xëy na ay manipulation wala bëgg a diversion am na ci?
Waaw, son bu couleur moom couleur la rek, mais dafa am yenn couleur yoo xamante ne nii suñ ko boolee nga dajale ko gis ko rek, dafa am fu mu sa xel fu muy daw. Muy daanaka De waaw, danga may bàyyi ma wax la.
Mais couleur yi dàll beeg suñ couleur yi ñoo nuru. Waaw.
Daanaka am na couleur boo gis rek ñu dajale ko rek, sa xel day daw si benn sens. Boo solu seen t-shirt, yaa ngi sol seen sac, wala yaa ngi sol tubéy boo xamante ne nii saay soo génnee rek nit ñi dinañ la si ŋàññi.
Mais ma
Loolu aussi góor Yàlla du ko def, te moom góor la, na def fi góor. Am na yenn yoo xamante ne nii doomu jullit moom moo ko warul def. Man moom fa dëgg Yàlla mere naa ko torop si yi muy def nii, très franchement waaw.
Ah kon de xam naa ne kon boo fi jógee bay boo nga wax kon ñu dindi suñu couleur yii, ndax couleur yii moo yi ci dàll yee yem.
Son yi bu non non non, couleur yi ak couleur dàll bi Wally Seck ak couleur bi t-shirt bi Wally soloon Seck, drapeau góor jigéen ñi benn lañ.
Waaw, benn la, benn la.
Kon donc moom moo ngi def promotion bi.
Non, du benn.
Nañu waxante, c'est pas la même chose.
Ah
Non non non, il faut pas confondre li ngay confondre ni bokkul.
ayca,
Couleur bee ne ak couleur bii nii nga gis bokkuñu.
Couleur arc-en-ciel ak lii nduroowuñu, bokkuñu.
Couleur arc-en-ciel, non seulement arc-en-ciel bi si léegi pour nga gis nit ku sol ko sax am fi su sol ko sax te liiwul, dañu naan la yaa ngi promouvoir. Moom mu koy def, nit ñi di ci wax, nga war a mën a noppi te bàyyi yenn yi te nekk si li nga nekk. Ah.
d'accord, jërëjëf Diop. Soxna si, man de bu ma dégloo ma jigéen dama naan kon débat bi mi ngi ci internet bi, mais man li ma jàppoon daal mooy dañu bëgg a kii suñ xel yóbbu ko feneen, mais jàpp naa ni couleur yi ñu dajale ci dàll bi bokkul ak couleur yi may gis man ci LGBT.
BT waa dëgg la, même man mii gisuma ko ci parce que marron la, jaune, bleu.
Waaw waaw
Marron la, jaune, kii mën na bu fekkee Moodu mën nga ko indiwaat sax.
waaw
Wala bleu la ak marron ak jaune. Te ku ne am nga am, te ku ne am nga booy def sa dara, ku ne am nga envie def li la neex. Te ku la lu la voilà mu ngi nii de, xaaral rek déglu ma.
waaw, couleur yaa ngi nii, jaune la ak bleu.
Xoolal marron, bleu ak kii la, du arc-en-ciel.
Ma jigéen, xaara xaara xaara, waaw,
Man mës naa bleu
Bleu, vert, jaune, orange.
xaara xaara.
mage ku ne ak xoola amul rouge, marron la.
Waaw, non, dama ne ma jigéen, dama ne waaw, li moom laa dama ne ma jigéen
Marron la mage, xoola ku ne ak li la neex.
jaune la ak bleu turquoise, turquoise.
Ak bleu, waa ak bleu ak vert ci diggante bi. Xam nga artiste la, te artiste day doon loo xam ni lu la neex rek nga ci ngay moom ci style boppam.
D'accord.
Toog moom wax na sax ni wax nañ fi waxu pain, ma bàyyi pain di soit di sol ba large.
Mooy tubéy xat ya.
Donc moom ci li mu bëgg, moom ci loolu na la nekk. Donc bu fekkoon moom day promouvoir li nga xam ne rek moom moo di homosexuel, talu ko. Man pour man Wally Seck loolu du ko def parce que am na envie.
Moom est-ce que mu du woon daw coow tuuti suka
Déedéet, mais buzz nag, bu fekkee da nga bëgg buzz nag, bu fekkee da nga bëgg Wally dafa am, Wally dafa toll foo xam ni Wally Seck la, c'est Wally Seck.
mais nga wut
Léegi ba da ngay def lu nga xam ne après nit ñi dañ la fiy ŋàññi,
Non non non, est-ce que déedéet, mais est-ce que dañoo yàqamti Wally def dara ñu ŋàññi ko?
mais loolu la war a bàyyi.
Non non non, est-ce que bëggul loolu? Mage, est-ce que moom bëggul loolu? Bu fekkee tey da ngaa bëgg, da ngaa nekk ak say moroom chaque jour.
Kaa sukka nit boo ko bëggee da nga koy wax dëgg.
Non non non, maa jigéen yow tamit nag loolu loin de là.
Sukkay ah, nit da nga koy wax dëgg waaye.
Man de wax dëgg, man de loin de là, parce que ku ne am nga loo xam ni moom nga tey moom mi ngi nii ay rastam moom moo ko ci am, moo ko style am kese la.
bàyyi ko mu àggale comme ça, comme temps baa ngi dem.
Style Wally, style Wally la.
D'accord d'accord
Wally tey li nit ñi xalaat di ko def ak ñeneen li muy def, moom moo koy def, ça n'engage que.
d'accord.
Mais c'est pas la première fois aussi.
Parce que moom moo engagé.
Loolu tamit bàyyi ko xel, du tey la ko mës a def.
Ku ne la tey li nga sol naa fi man sol naa fi benn robe boo xam ni robe bi dafa am fii kii nii, ma sol ko ñu ŋàññi ma ci robe boobu ba tey solatuma ko parce que mooy boobu noonu ma soloon te saa te loolu sax aw ma kii wu ma ci woon sax, prêté wu ma ci attention.
Mooy bi ñu naan dafa arc-en-ciel. Waaw,
Mais man bi ma ko saa waxee defatuma ko. Mais moom bu fekkee ñu ngi wax mi ngi def, mu ñuy wax mi ngi def tamit, loolu moom la engagé, engagé wul keneen.
aywa, jërëjëf Alaaji.
Ah.
Coow li da ngi bëgg a bari toujours daal. Wally ak waa réew mi couleur mooy seen problème. Nee nañu nag dafay defal li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi promotion. Est-ce que noonu yi la demee ci li nga jàpp?
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla, sama yoon newut ci lu muy sol. Lu ko neex na sol.
Waaw.
Business am la. Sama yoon, sama ngañ newut ci ay colkoom. Du dëgg. Bu dee moo koy defal moom xam na, bu dee defalu ko moom xam na. Waaye li xew ci jamono ji mooy ñoom musiciens yi bu ñu deful ndànk ñi ngi ci yoonu fay.
Fay.
Parce que ña leen daan toppandoo démb màgg nañ ba yeewu, xam-xàmmee, ràññee.
Naan focus.
Xale yi soog a ndaw vise yi lañu topp.
VG.
Ma VG xaw ma.
Ah oui.
Ñaari son de la yor di wër réew mi.
Ah mais neex na de.
Ñaari son.
Ah, Thiès la dëkk.
Bu ko wayee ba mu jeex ñu créé ay daanu.
Ah neex na ba dee. Ah VG.
Mu ñibbi ñu ne xale daanu nañ.
Mais Mais moom la xale yi topp.
Non, VG.
Mais booy boobu ku nante la.
Yaa ngi dégg.
Non, dafa neex.
Bu ñëwee way ñaari son yi bu jeexee ñu créé fa ay daanu yéesi daanu jël booy bi départ.
Waaw, mais xam nga moom lañ topp, comprendre nga.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam mooy li ëpp solo parce que da nga ko wax ci njëlbeen gi.
Waaw.
Ne xaw ma booy yi dañ ne focus.
Waaw.
Maanaam booy yi dañoo màgg xam ràññee. Maanaam liñ nit ñi doon ragal am na ay jamono dañ doon wax ne bu fekkee ne mën nay def li mën na influencer jeunesse bi. Jeunesse boobu nag jeunesse bu conscient lañ. Man sama xel dal na ci ñoom. Bu ko neexee yii mu wut ci ay grand mbubb, bu ko neexee mu wut ci lu ko neex bu def ko, man sama yoon new ci. Bu ko neexee mu wut ci kaala. Lu ko
Waaw, moo léegi nag moo tax ma ne est-ce que bu ñu toppee couleur du ñu am problème?
Non, man xam nga mbir yi moom. Ma wax la lenn.
Parce que jaune ak bleu ak vert fu ne nga koy gis.
Nekkuma ci ay lii ak laak lële.
Jeex na.
Yaa ngi dégg, mais li am solo daal mooy lu ko neex na def.
D'accord.
Lu waaye ren ci sa loxo lay naaj.
Voilà.
Ñëw ci.
Moom rek la engagé.
Voilà.
Dëgg
Kon mi ngi noonu, gars yi nee na focus, waaye ñun rubrique bi du tee nag lu ñu gis ci internet bi muy wëndeelu, ñu jël ko indi fii toog waxtaanee ko ndax ñoom affecté ca réseaux sociaux ya. Bu subaak jàmm ñu ñëw ci Amadou Ba, waaye du premier ministre nag, Amadou Ba Pastef am na ay kàddu yu ñagas a ñagas yu mu yëkkati yoo xam ne jëmale ko ci Cheikh Yérim Seck, ma ngay wëndeelu ca réseaux sociaux ya. Subaak jàmm daan ci dikk.
Macha allah, macha allah, son yi bu am na solo li nga indi ci li nga xam ne rek mooy ci internet bi am focus 2024.
Focus Nepad.
Focus.
Ku gaañu bañ tabax loxo bi mu bind ci focus.
Allez, jërëjëf.